Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star ngeen di déglu ci waxukaay bi. Mbokk yi, tiis ak naqar, tiis ak naqar gu dal ci suñu kaw, dal ci njabootu làmb. Mbokk yi, yaakaar naa ni Babou Ngom kenn dootu leen ko présenté partout dans le monde, rawatina monde de la lutte. Babou Ngom, le grand tambour major. Mbokk yi, tey bi ñu xëyee loolu lañ ñu wax ci xibaar bi nga xamante ni gënaluñu, neexuñu, muy Babou Ngom génn na àdduna tey fële ca Gànjaay di dëkkam. Babou Ngom, yaakaar naa ni ñu bëri min nañ ko, ñu bëri xam nañ ko ci mënoon a tëggam, di papay ki nga xamante ni mooy Momo Ngom. Babou Ngom tabaar fakàlla nekk nit ku baax, nit ku yaatu, koo xamante ni musut dugg ci loo xamante ni yoonam nekkul. Waaye di leen wax ni yàgg na tawat, tawat tëraloon na ko, muy tëdd ko jug, muy tëdd ko jug, moom Babou Ngom mii. Waaye tey ci suba si la ko suñ borom jël, suñ borom moom na ko, ba tax na tey ci 5 heures incha allah ci lañ koy denc fële ca dëkkam ca Gànjaay. Kon ñin koy jaale njabootu làmb yëpp yëpp, di ko jaale tamit képp koo xamante ni rek séeréer nga, yaa xam séeréeru foo mën a doon, yaa xam séeréeru foo mën a nekk ci dëkk bi, ñu ngi la koy jaale moom Babou Ngom. Vraiment nekk na koo xamante ni làmb ñàkk na kum dul amati. Babou Ngom bu musaana tëgg, soo déggut li muy tëgg sax, wala nekkoo séeréer wala nekkoo mbër, sa yaram dafay daw ngir cawarte gim ci àndal, fullaak fayda gim ci àndal, jox ko àq gi nga xamante ni moom la Babou Ngom di àndal ci tëgg bi. Maa ngi rappelé man bi may dem Gànjaay di seeti ki nga xamante ni mooy Adama Diouf, Adama Ndour di moins. Babou Ngom ñëwoon na ci programme bi nga xamante ni fa lañ ko doon def, ba saafonte bay nuyante. Image boobu comme léegi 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 ci man Ndiaga Star. Kon Babou Ngom, yaakaar naa ni ñu ngi koy jaale président Bira Sène mi nga xamante ni moo nekk ci bopp bi lu jëm ci wàllu làmb. Babou Ngom ñu ngi koy jaale président ancien lutteur, président ancien gloire, muy Manga 2 mi nga xamante ni moom moo ko jiite. Waaye tamit ñu ngi koy jaale président lutteur en activité, muy Gris Bordeaux, moom it ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax. Waaye tamit di ko jaale président ménagère yi, Père Bourkhane, moom it ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax a baax. En tout cas làmb ñàkk na, en tout cas làmb ñàkk na koo xamante ne nii amaat ko dina jafe. Donte Momo Ngom di doom ji ñëw na relever défi bi, ñëw na relever papaam ci tëgg ci lépp, mais Babou Ngom beneen affaire la woon ci làmb. Babou Ngom bu daan ñëw ci làmb sax, bolok du sol sax tubéy, bolok la lay solal yére olofam, nga xam ni kii dafa décider te buy def day def ak yéene. Babou Ngom tawatam bi yàgg na, mi ngi def na ay ati ati at, daanaka mi ngi bëgg a yàgg, ndax jaam bi ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Babou Ngom doon tëddanteeg moom di jug di tëdd di jug di tëdd jug. Boo gisee image am yi nga daan gis, yim daan gis ay 2002, image am yi nga daan gis 2010, da nga dem ba mujj gi image bu Babou Ngom bi ngay gis da ngay xam ne kii dafa feebar. Ndax Babou Ngom mun naa ne tëddam bi xanaa war na def 3 at wala lu ko ëpp, ndax ñu bëree bëri bëri gëj nañ koo gis ci làmb. Moom Babou Ngom daanaka sax gëj nañ koo gis, kenn gisatu ko sax mun naa ne ci làmb. Mi ngi këram di faju, toog ci wetu njabootam, uuf leen ngir doon xaar bis bi nga xamante ni moom moo ko dal tey. Muy bis boo xamante ni kenn mënu cee mucc, muy bis boo xamante ni dañuy ñaan Yàlla muy sorante. Waaye làmb ñàkk na, wala làmb ñàkkati na koo xamante ni monument la. Làmb ñàkk na koo xamante ni nii pour ñu amaat ko ci làmb dina jafe, moom Babou Ngom. Kon ñu ngi leen koy jaale yéen ñëpp ñëpp, di ko jaale bépp reporter boo xamante ni yaa ngi nekk ci làmb, di ko jaale képp koo xamante ni rek tambour major nga yi nekk ci làmb. Ndax Babou Ngom am na bàkk boo xam ne boo ko mësaan dégg rek sa xel yépp dafay dem ci Babou Ngom, ngir ni mu ko daan defee ci jom ji, ci fulla, ci fayda, ba pare nekk tamit ku jullite. Babou Ngom nekk tamit ku jullite, nekk ku yaatu, nekk ku oyof. Babou Ngom xamul sax ne àdduna bi ñëpp xam nañ ko. Foo ko man fu ma ko mësaan gis dañuy nuyonte, saafante, maama Njaga, ana waa kër ga. Nekk nit ku oyof, nekk nit koo xamante ni tey ku roy ci moom, yaakaar naa ni bis bu mel nii bu ñëwee mun nañ ni sax doo am loo ciy tiit, parce que dañu am yaqin gu wér ni suñu borom defaral na la kër fële ca àjjana yi fir daw si. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jugee. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla lépp Lu mu doon def ci àdduna rek mu rëccu lu mu fi doon toogee, ndax bernde gi ak teraanga gi ak àjjana gi nga xamante ni mi ngi koy xaar fële ca yowmal xiyaam. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Babou Ngom, ñu ngi koy ñaan mu dajeeg yërmande suñu borom. Babou Ngom, ñu ngi koy ñaan mu dajeeg yërmande suñu borom. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Babou Ngom, yàlla na la Yàlla xaare àjjana. Momo Ngom, ñu ngi lay jaale sa papa, di la masawu. Ñàkk papa nekk na lu metti, ndax ku ne xam na papa ni mel ci doom, ci coono yi, ci bëgg say doom tekki, ci yéeg di daw di dem ak a ñëw ngir say njaboot. Waaye ñu ngi koy jaale waa Gànjaay, waa Caajaay, côté boobu yëpp ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax, parce que Babou Ngom nekk na koo xamante ni bor boobu soo fa dugg see da ngay gis nañu respecté Babou Ngom. Ah, koo wax sax sa dëkk di xaw a kii mun la fi Babou Ngom dëkk. Kon loolu yaakaar naa ni ñoom monument lañ jëloon teg ko ki nga xamante ni moom mooy Babou Ngom, le grand tambour major Babou Ngom. Ñu ngi koy jaale aussi Yaxya Diop Yékini, ndax Babou Ngom yàgg na koo tëggal, ah, yàgg na koo tëggal tabarfakàlla. Yékini bi muy nekk ci guddeem yëpp, daanaka lu ci ëpp da ci àndoon nag ki nga xamante ni moom mooy Babou Ngom. Te Babou Ngom kenn mësu ko gis ci ay détails, kenn mësu ko gis ci site internet muy werante, kenn mësu ko gis muy def loo xamante ni loo koy xeebee la. Te loolu dañ koy soññ ñëpp, di ci soññ suñu bopp. Kon mbokk yi, lii moo fi suuroon ci xibaar, mbokk yi, ndax ni may waxee sax, daanaka dama am cofeel bu baax a baax a baax ci moom. Waaw, moom Babou Ngom. Tey bi ñu xëyee ñu jox ñu information, yëg naa ko depuis ce matin, mais pour ma jàllale ko sax problème la, ngir ni ma ko doon bàyyee xel ak ni mu doon sonnee ci làmb. Làmb lu mel nii nañ ci bàyyi xel, di ci taxaw. Ñu mel ni Babou Ngom ay monument lañ, ñu mel ni Babou Ngom dañ leen war di sargal bi ñuy dund, di leen sargal, di leen décorer, di leen jaajëfal, di leen tuddee ay bis, nit ñi di leen gën di bàyyi xel. Loolu tamit dañ ci mat a bàyyi xel. Nañuy seetlu yenn tanoor yi nga xamante ni dañoo nekkoon ci làmb te gëj, bu ñu ñëwatul rek war nañ leen di nemmeeku, di leen bàyyi xel, donte am na ñu ko doon def, waaye loolu dañ ciy gën a soññaat nit ñi, di ci soññ suma bopp, di ci soññ ñëpp. Kon ñu ngi leen di jaale bu baax a baax Babou Ngom, ndax tey bi ñu xëyee jot information bi diisoon na pour ñu jaale ko, ndax Babou Ngom monument la ci làmb. Babou Ngom nekk nit koo xamante ni kenn dootu ko présenté. Yàlla na ko Yàlla yërëm fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fu mu jógee. Na rëccu lu mu doon toogee ci àdduna. Waaw, mais nag am nañ ci yaqin, ndax ci 18 safar gi nga xamante ni ñi ngi waaj màggal gi, ci la génn àdduna. Te bis la boo weer la boo xamante ni nii weeru yërmande la, weer la boo xamante ni weeru buntu àjjana yu ubbeeku la, weer la boo xamante ni weeru yaatal la. Kon Babou Ngom bu ci génnee àdduna, rafet na njort bu baax a baax ci moom, am yaqin gu wér ne Babou Ngom dana xippee ji ca àjjanay firdawsi yi. Ñu ngi ko koy ñaanal suñu borom defal ko ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Babou Ngom, ñu képp koo xamante ni famille Babou Ngom nga, ñu ngi lay jaale Babou Ngom, di la masaw bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Tey bi ñu yewoo jot li nga xamante ni moom mooy information bi tey di la 14 août, information bi metti woon na trop, diisoon na trop. Mbokk yi, kon mi ngi noonu, Babou Ngom le grand tambour major jóge na fi, wan nañu ginnaaw, dëddu àdduna, dem nelawi fi nga xamante ni moom mooy àjjanay firdawsi. Tey la génn àdduna, tey di la 14 août, fële ca Gànjaay fa la génnee àdduna. Ñu ngi koy jaale tamit waykat yi nekk foofu yëpp, di ko teg ci loxo Adama Ndour mi nga xamante ni Babou Ngom mi moo ko tettee, xamal ko lu bëri ndeysaan, ak soxnaam yi nga xamante ni Babou Ngom ñoom la bàyyi foofu. Ñoom ñëpp ndeysaan ñi ngi woon ci aar bi, ngir di jàppale ki nga xamante ni mooy Babou Ngom, di jàppale aussi seen njaboot. Ñu ngi koy jaale njabootu làmb yëpp, waaye du ko jaale aussi Modou Lo, le roi des arènes, moom mi nga xamante ni bëri na lu mu fekkee tamit ci Babou Ngom. Te làmb ji képp ku fi nekk, Yàlla dogal na ni moom mooy roi des arènes. Kon ñi ngi jël tamit nuyoo bi di ko teg ci loxo Modou Lo, Modou xarañ Lo, mu jàllaleel ñu ko ci njabootu làmb yëpp, comme niñ ko tegee ci Gris Bordeaux. Di ko jaale tamit képp koo xamante ni yaa ngi wax séeréer, séeréeru Siin, séeréeru Saalum, Bambey, feneen ak feneen yëpp, ñu ngi leen di jaale ki nga xamante ni moom mooy Babou Ngom. Kon mbokk yi, nii la demee woon. Ndiaga Star xëy jot information bi tey, le 14, mu diisoon trop pour ñu jàllale ko, waaye jàmm bi ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Kon mbokk yi, nii la demee woon ak seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star, ñëw indil leen information bi nga xamante ni gënaluñ woon, ndax suñ sañoon saa su ne rek ci mbégte ak bànneex la ñuy waxtaan ak yéen, waaye Yàlla ni mu bindee àdduna moo ni mel.
Day am naqar, day am bànneex. Yàlla na ko Yàlla yërëm, fa mu jëm gënal ko fi mu jógee. Jërë.